Asalaamaaleykum mbokki auditeur, mbokki téléspectateur réseau DTL ak Jant bi TV. Ndongali Moustapha Koli ci kàddu gi. Ma dellu siwaat ci suñu conseil santé. Conseil santé tey nag, li ñu indi moo di njariñu koor ci wérgu yaramu doomu aadama la mu ciy def. Maanaam ñun xam nañ ni koor am na pàcc boo xam ne dañ ko jagleel spiritualité, mooy wàllu diine gi. Waaye koor itam day dimbali doomu aadama ci wérgu yaram. Cadre wérgu yaram gi nag ci la ñuy wax, ñu bàyyi li jëm ci wàllu diine gi ak suñu ustaas. Ci wàllu wérgu yaram, koor dafay dimbali doomu aadama ci mu gën a dëgër, gën a am wér. Ci nan? 2 bis wala 3 bis yu njëkk yi ci weeru koor, dañuy sentir nit ki day sonn, muy miir, des fois ñenn ñi sax di am bopp buy métti wala ñu mar lool. Waaye nag loolu du jafe-jafe. Li ko waral mooy biir yaramu doomu aadama dafa am res, am ay graisse. Res yi nag, res bi ci boppam day togg li nga xam ne nag mooy xeetu suukar bi nekk ci moom, génnee ko, tas ko ci yaram bi ngir nit ki am énergie, mën a yëngu. Leneen li tam, graisse yi nekk ci doomu aadama, boo toogee gisul lu dugg comme aliment, lu jëm ci wàllu ndox, lu wàllu lekk, graisse boobu itam day bàyyeeku, daal di tas ci yaramu doomu aadama ngir dimbali nit ki ci wàllu énergie, mu mën a yëngu, mën a def ay liggéeyam ba waxtu dog jot. Loolu nag mooy pàcc bu njëkk bi ci li nga xam ne moom lay def ci bis yu njëkk yi. Bu ñu demee nag ba li nga xam ne nag moo di bis yi dem na ba tollu daanaka ci 5 fan jàpp 8 fan, diggante boobu itam dañuy wax ni yaram wi dafay soxla ndox. Jamono jooju nag ci koor gi, yaa ngi koy tàmmalee, yaa ngi koy tàmma miin nag, yaa ngi commencé miin koor gi. Ni ngay def mooy fexe ba saay boo dogee wala booy xëdd, nga fexe ba diggante boobu, diggante dog ak xëdd, ngay naan ndox mu bari. Sinon da ngay déshydraté, maanaam da ngay ñàkk ndox ci diggante boobu. Ba noppi itam, bëccëg weeru koor gi bu la fekkee, mën ngaa sonn lool, ndax ndox mi nga xam ne moo la doon renforcer ngir dimbali la ci li nga xam ne nag moo di féexal yaram wi, loolu dootul am, ndax li nga xam ne nag moo di deret gi day soxla tamit li nga xam ne nag mooy ay nutriments ngir rek doxal bëccëgu weeru koor gi. Kon ñuy naan ci diggante bi nga xam ne ci la ñu toll, ndax tey daanaka boo xoolee mooy suñu huitième jour, ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne nag moo di wàllu naan ndox. Kon bokk nañ ci bàyyi xel bu baax i baax. Bis yi ci tege nag, daanaka ba jàpp 15 fan, koor gi tàmbali na jaar yoon, nit ki tàmbali na ko miis lool sax, daanaka miis na ko. Diggante boobu dañuy soxla surtout nit ki muy bàyyi xel li muy lekk, ndax yaram wi dina toog daanaka 15 waxtu yoo xam ne daanaka du jël dara ci vitamine. Kon dañuy soxla nit ki diggante boobu muy lekk lu baax, surtout ay fruits. Fruits yooyu day tax nit ki mën a am énergie, te fruits yooyu itam dafay am antioxydant, dafay baax lool ci deret bi, baax ci cellules yi. Bokk na tam ci lekk li nga xam ne nag moo di gannaaw ay fruits ak légumes, lekk tamit lu am ay protéines wala ay jus, naan soow waaye luy mel noonu, wala ndawal. Mais ndawal nag na doon ndawal mi nga xam ne njanaaw lay doon, wala jën. Jën nag dafa baax lool, ñu bari sax xamuñu njariñu jën, xëy na beneen yoon danañ ci ñëw. Jël jën tamit comme ceebu jën, wala nga def yaasa, yaa xam beneen togg, di varier togg yi chaque jour nag. Ngay bañ di togg ceeb, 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 mais nga koy varier. Tey boo defee yaasa, beneen yoon nga def leneen, yéen a ma gën a xam. Day tax yaram wi am renforcement ci wàllu ay vitamines. Diggante bii nag ñi jëm, nga xam ne buñ ko weesoo, yaram wi loolu lay gën a soxla, lekk gu baax goo xam ne da lay téye ba diggu bëccëgu weeru koor, doo sonn, doo am jafe-jafe, surtout di tamit di naan ndox mu bari. Kon nañ ko bàyyi xel itam, diggante boobu diggante bu am solo la. Bu ñu demee nag daanaka ba toll ci 16 fan daanaka ba weer wi jeex, waaw, 16e jour ba weer wi jeex, diggante boobu nag yaram wi li muy soxla dëgg-dëgg mooy li ma doon wax sànq, lekk gu baax ak énergie. Boo ci mënee boole des fois sax di yëngu, def tuuti sport, baax na ci, ndax li nga xam ne nag moo di butit yi, butitu doomu aadama dafa am butit bu dijj ak butit bu sew. Butit yi nag, diggante boobu nag dañuy def liggéey bu am solo. Rein yi tamit, rein yi mooy démbali li nga xam ne mooy segg saw yi, mooy segg deret bi ngir mu nekk ay tuur ndox.
Diggante boobu itam moom tam day def liggéey bu am solo, maanaam day seggu, day raxas tamit yaram wi, da koy gën a setal, day setal deret bi, day raxas deret bi ba mu gën a rafet daal, ba mu jaar yoon. Diggante boobu nag kon mooy 16e jour jàpp jeexantalu weeru koor gi, day ñu soxla nit ki di alimenté bu baax, parce que butit yi dañuy def liggéey bu am solo ci raxasu, defarwaat. Rein yi tamit, nga xam ne jafe-jafe rein nuñ koy xamee, koor baax na ci lool. Nga xam ne rein itam dañuy defaru ñoom itam, gën a beesaat, yeesalaat seen ay cellules. Kon diggante boobu itam baax na lool ñuy alimenté wu bu baax ci wàllu loo xam ne énergie la, surtout ay légumes ak i fruits, dama koy wax lu bari. Kon mbokk yi, tey lii lañ leen indil, njariñu koor ci wérgu yaramu doomu aadama. Nga xam ne tey nit ki nga xam ne tey dafa am yaram par exemple, mën na sax di bu weeru koor gi jeexee mu continuer di woor, maanaam bu jëlee ay fan di woor, bàyyiwaat, di woor, di bàyyi, loolu mën na ko wéyal, ndax ki am yaram day am graisse, te graisse boobu bu fekkee toog nga ay fan lekkoo ci diggu bëccëg gi, graisse boobu day seey, tas ci sa yaram ngir mën a jox la énergie. Kon ñi nga xam ne dañoo am yaram lool, koor baax na ci ñoom. Ñi nga xam ne par exemple ñoom itam dañuy am jafe-jafe ci wàllu li nga xam ne mooy estomac, wala ñuy am problème hypertension, ça dépend nag, mais loolu itam il faut nga consulter sa médecin pour mu mën cee indi ay leeral ci sa wérgu yaram. Loolu itam baax na lool. Koor day faj, kon nañ ko bàyyi xel. Lu dul aspect diine gi, mooy spiritualité bi, koor ci wàllu wérgu yaram dafa am solo lool. Moo tax bari na sax ñoo xam ne dama leen di gis altine ba altine dañuy woor, altine ba altine, ngir rek fexe rek ba yeesalaat leneen ci yaram wi, mu mën a noppalaku, ndax loolu baax na trop ci doomu aadama. Jërë ngeen jëf.